Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di ànd ak yéen fii ci Touba Sessène ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy defaral ki nga xam ne moo di Serigne Mouhamadou Gallo Sow. Tey nag ñu ngi ñëw ànd ak kuréel gi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Xadim, nekk kuréel goo xam ne gu takku lañu, gu passeefu lañu ci taxawu bis bi nga xam ne moo di bésu Serigne Mouhamadou Gallo Sow, ci wàllu taaral ko, ci wàllu bernde, ci wàllu ay exposition yu am solo ak yeneen ak yeneen ci ay projet. Waaye bala ñu ciy sori nag, maa ngi ànd ak suñu jëwriñ ju baax ji nga xam ne mooy Serigne Massamba Dioum. Serigne Massamba Dioum nag, laata ñuy sori, du ñu def lu dul di ko nuyu, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, Serigne Massamba.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo leen nuyu bu baax, leen siyaare, ndokkeel ci bis bi, di leen wax ñu dal jàmm, di rafetlu bu baax seen teewaay, ndax lii rek lañ ci sàkk woon, ay jëmm yoo xam ne bu ñu ñëwee danañ gëstu liggéey sëñ Mor Sow. Kon nag ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen dalal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Waaw, léegi ci gàttal, boo ñu bëggoon a wax kan mooy Serigne Mouhamadou Gallo Sow ci baat yu tënkoo tënku, noo ñu koy baaxee?
Sëñ Modou Gallo Sow, su ma koy misaal, dama naan dafa mooy koo xam ne dafa xettali ab xeetam, ndax li tax ma wax loolu mooy askanu Lawbe ku ne xam na ak yëngatu bu njëkk ñoo nekkoon ci ak ceddo gu doy waar, ci tënk rek, ceddo gu doy waar. Bi sëñ Mor Sow ñëwee en 1852, mi gënee àdduna naan Salmel moom moo 52, moom moo xettali askanu Lawbe, moom moo wone ni ndekete nit ki warul yittewoo kese àdduna, maanaam wut koom-koom kese, dafa war a fexe ba xam ne pour suñu borom bi tax mu indi ko fi moom jàmm.
En 1800
Ginnaaw loolu tamit mu wone ni cër ci Yàlla ku ko sàkku am ko, suñu borom yamale ko ci xeet bi wala ci askan bi wala ci sant bi, képp ku sàkku cëru Yàlla rek di ko am. Kooku mooy sëñ Mor Sow ci ni ma ko mën a tënk.
Léegi ku tudd Sëñ Mouhamadou Gallo Sow tudd Sëñ Manumbe, ku tudd Sëñ Modou Gallo Sow itam tudd Sëñ Touba. Diggante boobu lan moo ko boole ak Sëñ Manumbe?
Waaw, loolu dina ci sawar tontu, ndax tey looloo waral lii, ndax laataa muy ñëw ci sëñ Manumbe, góor gi naan sëñ Jibril Soumaré moo ko boole ak moom, boobu taalibe sëñ Manumbe la woon, moom moo doon màjjal si te yegg saa bu màjjalsee sëñ Mor Sow jox ko lu takku mu dem ba sëñ Manumbe ci boppam ràññee yenn saa yi daal màjjal day yaatu lool, mu laaj ko lu waral loolu, ci la ko xamal ne ko damay gis jëmm joo xam ne moom daanaka daal waaw am murit la daal, ci la ko dama ko sax ko gis, ci la ko sëñ Jibril Soumaré ne ko yow faa mu yóbbu la ci sëñ Manumbe, ndax sa jëf ji day dafa kawe lool, boo nangoo boo nammee defaru nag doo bañ. La ànd ak sëñ Jibril Soumaré moo ko wala nekk sëñ Mor mu jaayante ak moom laxasaayu di liggéey sëñ Tuubaa ci keppaar sëñ Jibril Soumaré moom taawu sëñ Mor Sow moom lañ ko tuddee sëñ Jibril Sow, mooy premier xalifa sëñ Mor Sow. Looloo waral ñu tudd sëñ Manumbe, tudd sëñ Mor Sow. Liggéey fa liggéey bu am solo nag, ndax addiya bu sëñ Manumbe mos a yóbbul sëñ Tuubaa, addiya sëñ Mor Sow moo ci gën a ràññee. Ci loolooy tamit sëñ Tuubaa ràññee loolu, sàkkoo gis sëñ Mor Sow. Ci la ko sëñ Manumbe gannaaw ba ko wàccee ay yoon, sëñ Mor Sow bañ, ci la ànd ak moom ba ci sëñ Tuubaa, ànd ak sëñ Tuubaa toog ci bunt bi, sëñ bi ci boppam na ko yegg si. Tawfeex gi mu àndal mooy sëñ Mor Sow bokk na si ñi nga xam ne gis nañ jëmmi sëñ Tuubaa. Ci la ko xamal ne ko gis na ki tey càllalu lawbe yëpp teg naa ko sa loxo, keroog yamal xiyam fu lawbe mën di nekk
Fàttali moom Sëñ Mouhamadou Gallo Sow, ana ban dëkk la cosaanoo ak itam ndigal li nan la ko dikkale ci mu sanc fii di Seeseen?
Moom mi ngi gane àdduna fi ñu naan Salmen. Ndigal li bi ko Sëñ Tuubaa wàccee boo waxee wax jooju noonu ci la na ko, ndax boobu fekk na mu ñëw ñaare du fi yëngu, ci la na ko da ngay dem ba ci ginnaaw dëkk ba fu dëkk ba yem nga sanc fa, nga def fa pénc, ki la fa seen dina fa seet si. Tey firnde gi mooy gis nga Seeseen ni mel ci Njaaréem, lépp ci Seeseen la ñëw. Garage baa ngi Seeseen, lycée technique baa ngi Seeseen. Seeseen gis nga ni mel, loolu lay won ne waxi wàlli bu toxu. Seeseen tey képp ko seenoon sëñ Mor Sow rek seet si nga ko. Loolu la waral turu, loolu moo waral turu Seeseen bi, ku la fa seen dina la fa seet si. Waaw, loolu moo waral Seeseen daal.
Léegi moom jamono yim fi nekk, ana yan jeexit lañ man ne moo ko fi bàyyi daal, loo xam ne tey mën nañ koo teg bët ne lii kat ja fekkante ne fi ak Sëñ Mouhamadou Gallo Sow?
Dakar gi ak almeer yi ak jumaa ji.
Jamono yim fi nekk jumaa ji ci ban melokaan, ban xar kanam la yore woon?
Mbébétam la woon, bëggoon na ko, waaye bi mu làqoo ci la ko njabootam taxaw, waaye loolu ci mbébétam la woon. Waaye li nga xam ne daal li gënoon a am solo mooy penc mi ak Dakar gi ak almeer yi nga xam ne waaw, jàpp naa ne ci nekkam fii ci Seeseen bi mu fi sancee rek ci la ko taxaw.
Waaw waaw waaw, yooyu moom moo ko fi bàyyi. Est-ce que ci fàttali mën nga ñoo baaxee ban année la dellu ci ngërëmul borom bi, ban année la làqu, la dëddu àdduna, ban at lay tombeel?
Mi ngi naan 1968, mi ngi naan 1969.
D'accord.
Waaw, li ci mënti nekk daal ci année 1960 ci la wàcc liggéey.
Ah, est-ce que mën nga ñoo dikkal ci ñi ko fi wuutu, xalifa yi?
Sëñ Ibrahima Poolel,
Les xalif, waaw.
sëñ Ibrahima Poolel tey moom mooy waajuru sëñ xalifa bi tey mooy sëñ Ibrahima Sow, sëriñ Cheikh Sow, sëñ Jibril Sow mi mooy war a wax naan sëñ Jibril Soumaré mi ko boole sëñ Mondumbe la ko tuddee, mooy sëñ Jibril boobu, ak sëriñ Aliou mu mag kii da koo tuddee doom, moo ko jur tuddee ko doom, ak sëriñ Aliou mu ndaw, am na ñaari sëñ Aliou
Waaw. Kon si Modou Gallo Sow tudde na leeram doom.
tuddee na ko doom, sëñ Aliou Sow mu mag ak sëriñ Aliou mu ndaw, ñoom ñaar ñëpp toog nañ ci xalifa bi, ak sëñ Modou Khari Sow sëtam la, mooy sët bi njëkk a toog xalifa, ak xalifa bii muy toog mooy sëñ Mor Sow, yàlla na fi yàgg te wér.
Amin amin amin. Bu ñu xool ba léegi ci wàllu exposition yi, indi nañ góor yi àndoon ak moom ak soxna yi àndoon ak moom tamit.
Waaw, yii ay doomam la, ay doomam moo nekk nii, doomam yëpp a ngi nii, doomi góor yi ak doomam yi jigéen boo bëggee ñu ñëwal leen ci, mooy sëñ Ibrahima Sow, sëriñ Cheikh Sow,
Waaw waaw. Waaw waaw waaw. Waaw waaw waaw. Waaw. Waaw.
sëñ Cëmbel Sow, sëñ Ousmane Sow, sëñ Cheikh Sow, sëñ Jibril Sow, sëñ Babacar Sow, sëriñ Aliou Sow mu mag, sëriñ Aliou Sow mu ndaw, ak sëñ Mandumbe ak sëñ Mandumbe Sow. Waaw,
Ak Sëñ Modou Xabaar.
sëñ Modou Xaban Sow, sëriñ Ahmadou Bamba Sow.
Macha Allah, ñooñu ñooy góor yi.
Waaw,
Jigéen ñi?
jigéen ñi soxna Malado Sow, soxna Fatou Banal Sow, soxna Aji Xuja Sow, soxna Aji Marème Sow, soxna Aji Roqaye Sow, soxna Abebu Sow, soxna Fatou Asta Moutar Sow, soxna Fatou Bintu Sow, soxna Asta Maodo Sow, soxna Aji Xari Sow, soxna Aji Sow, soxna Fatou Sow, soxna Xuja Sow, soxna Marème Baye Sow.
Macha Allah. Bu ñu xoolee itam photo yi daf ñuy remonté waat ci histoire, ay photo yi bu nekk rek am na lu muy rappelé. Léegi bii nii la ñuy njëkk a leeral.
Waaw, ndax yii nii
Waaw.
tegu xeeru jumaa la, tegu xeeru jumaa bi muy sëñ Mor Sow ak sëñ Modou Xari mi fi nekkoon bi mu wuutu. Jotaay bii nii sëñ Ibra Xuja Mbàkke muy xalifa sëñ Mandumbe ci ñaanu sëñ Modou Xari Sow mi mooy jotaay yi nii yi ngay gis nii.
Lii ci liggéeyu Xidmatul Xadim la, muy tegu xeeru jumaa bi nga xam ne sëñ Xidmatul Xadim ñoo ko defal sëñ Mor Sow. Mooy bis bi ñu teg xeeru jumaa ji moo nekkoon nii. Sëñ Jibril Sow di sëpp sëñ Mor Gala Sow ak sëñ Ibra Xujja ñoo nekkoon nii. Waaw,
Kan mooy kan sëñ ban sëriñ moo ñëwoon jëmbal ko ci waa ñi Dende yi?
Mooy sëñ Mamor Mbacke. Sëñ Mamor Mbacke moo nekk Sëñ Mamor Dendey moo nekk nii, moom moo ko jëmmal, moo nekk nii ak sëñ Jibril Sow nga xam ne ci mboolem Xidmatul Xadim la bokk, rawat nekkaat tamit sët sëñ Tuubaa, yor daaray Xidmatul Xadim fii ci Njaaréem, moo nekk nii, moo yoroon ñoo.
Sëñ Mamor Dendey, waaw. Ba tey yii ci la woo.
Yëpp ci bis boobu la woon. Tamit ci liggéey sëñ Xidmatul Xadim la bi ñuy defaraat këru sëñ Mor Sow bi ci Njaaréem, ñu koy daanlee ba koy kuulewaat, muy liggéey yooyu la.
Bii ci kaw nii nag?
Bii mooy daara Xidmatul Xadim seen premier màggal Seeseen fii ci Njaaréem moo nekk jotaay bii nii. Nekkoon jotaay ju xeebu doyoon waar, waaye lépp nag nekkoon ci xam-xam ak dëggu ak bëgg sëñ Tuubaa moo waral lii lépp tey.
Ba léegi lii yëpp ci la bokk.
Lii lépp ci tegu xeeru jumaa ji bees bees.
Lii daa mel ne xanaa fii sëriñ bi dafa nekkoon bitim réew ak yooyu wala?
Waaw, lii nii jëwriñu diaspora bi Xidmatul Xadim moo àndoon ak sëñ bi di def tournée ci Europe yëpp ngir wane liggéey Xidmatul Xadim, ngir ñëpp daaj, ndaw yëpp jàppoo ngir mën a liggéeyal sëñ Mor Sow ci keppaaru liggéeyal sëñ Xidmatul Xadim ci keppaaru sëñ Mor Sow. Moo waraloon tournée bii nii. Mooy ki mooy jëwriñu Xidmatul Xadim bu diaspora bi àndoon ak sëñ bi di def tournée boobu noonu. Waaw, yii ci màggalu Seeseenu waa Pisa la woon année 2015. Bii nii màggalu Seeseen la woon, mooy soxna yi ñu doon yóbbu xéewal yi ci sëñ bi moo nekkoon.
Fii itam yii yëpp ay màggal la woon.
Waaw, yëpp ay màggal la woon. Daaray Xidmatul Xadim alxuraan bi nekk Kaolack fii la woon. Fii premier ñaareelu màggalu Xidmatul Xadim.
Boo ñëwee ci nag moom?
Yii collage këru Seeseen. Waaw, liggéey yooyu la woon. Yii xaru tabaski yi ñu doon joxe, xaru tabaski yi ñu doon joxe. Yii kër yi nekk Touba. Yii ci liggéeyu jumaa ji la, collage jumaa ji ak sëkk yeeg yooyu noonu mooy.
Macha Allah, mu nekk yu ama am solo. Kon sëñ Massamba, bu ñuy dégloo li nga xam ne moom nga jot a wax yëpp, day mel ne kuréel gi nga xam ne mooy kuréelu Xidmatul Xadim, kuréel gu ama am solo la, gu am taxawaay la. Léegi da ñuy indil ci tënk rek kuréelu Xidmatul Xadim kañ la juddu, ban année?
Waaw, kuréelu Xidmatul Xadim mi ngi judd en 2013. Ay ndaw yoo xam ne ay lawbe lañ ngir xeetu sëriñ bi, booloo bëgg a feeñal beneen xar kanamu askan, beneen xar kanamu lawbe, ñu booloo di bëgg a liggéeyal sëñ Mor Sow, sëñ Tuubaa ci keppaaru sëñ Mor Sow. Loolu moo waral taxawaayu Xidmatul Xadim ñu ko créé en 2013. Waaw, mooy màggal Kazu Rajab la tombé ñu waxtaane ko, mu tombé ñu teg ci 20 fan màggal Njaaréem ñëw, ñu taxawal, ñu taxaw gën koo dëggal ba bis Yàlla tey. Tey moo nekk 10 ans d'existence Xidmatul Xadim.
Xidmatul Xadim bi ñu koy taxawal, ban objectif la amoon? Lan moo nekkoon objectif am?
Objectif premier mooy fexe ba maanaam lawbe bi nekk murit bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg, nekk jullit bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg, maanaam nekk jullit xaqan, nekk taalibe saadix, murit saadix. Loolu mooy premier objectif. Looloo waral suñuy réalisation jumaa bokk ci, ay daara alxuraan bokk ci. Ndax boo bëggee liggéey Sëñ Tuubaa, liggéey loo ko ci alxuraan ak jumaa, daanaka liggéey ko du sori.
Kon su ma déggee sa wax, jumaa ji ginnaaw Yàlla ci passeefu Xidmatul Xadim ci la taxawee.
Ñoo ko sooke, ñoo defar plan bi, ñoo sunu alal moo ci jiitu ba askan yëpp fekk.
Ba ngeen koy taxawal, ban xalifa la tombeeloon?
Ñi teg xeeru jumaa ji, sëñ Modou Khary Sow moo fi nekkoon. Jour bi ñu ko tegee ba ca guddi gi wala ba ca suba ci la wàcc liggéey xalifa bi sëñ Mor Sow, Yàlla na Yàlla ñëw.
Ndeysaan, amiin. Kan mooy jëwriñu kuréel gi?
Jëwriñ ji mi ngi tudd Cheikhouna Gadiaga.
Waaw.
Mel noo xam ne suñuy bëgg-bëgg mooy penc mi mel noo xam ne maanaam ni penc murit yëpp mel, penc mi mel ko. Mbaar mi gis nga ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne suñuy projet la.
Waaw.
Ñun daal suñu yitte dëgg-dëgg mooy fexe ba mu lawbe bi nekk murit xaqan.
Bu ñuy seetloo itam màggalu Seeseen day mel ne xaw naa soppi xar kanam, ndax bu njëkk da nga daan ñëw gis ay tànt yu bëree bëri bëri, waa dëkk sàngam seen tànt ngi nii, waa dëkk sàngam seen tànt ngi nii. Est-ce que noonu lay doxee ba léegi wala soppi ko am na?
Loolu nag soppeeku na, te loolu Xidmatul Xaadim am na ci taxawaay bu dëgër, ndax bañ màggalee ñaari màggal ci kër gi, ñetteelu màggal gi dañ koo génne ci buntu kër gi, def suñu tànt boobu ay kuréel xasaay jàng fanaane faa jàng Alxuraan, jàng fay xasaay. Ba sëñ Modou Khary Sow ci boppam moo jógal boppam ñëw ci tànt, xam le ni màggal gi fii la nekk. Ca déwén sa ñi defaat loolu. Ci loolu bu sëñ bi ñëwee nag moom moo gën a yaatal liggéey bi, def ko mu nekk benn tànt. Ci loolu suñuy bëgg-bëgg la woon, doon ko jàmbat sëñ bi, doon ko wax sëñ bi ne ko suñ sañoon dañu màggal gi nekk benn tànt, am benn jàngkat, mbooloo mi yëpp teew.
Kon léegi benn tànt rek moo am.
Benn tànt rek moo am.
Tey xëy na kuréel yi barkeelu dina bëri, jàngkat yi barkeelu dina bëri. Kii fanaane jàng yi kan lay doon, wala at mu jot ak ki ngeen di tànn?
At mu jot ak ku ñuy tànn.
Ah, ren mën nga ñoo baaxee kan lay doon?
Waaw, ren nee nañ sëñ Xaadim Gueye la, waaye bëri na jàngkat.
Waaw, waaye Sëñ Xaadim Gueye daal ñu ngi séntu teewaay incha allah.
Waaw, yaakaar nañ dina ñëw.
Daa mel ni tamit mbirum daaree kaamil, daara joo xam ne dañ fay wàcce ay kaamil am na fi de, n'est-ce pas?
Waaw, penc mi moom lu penc Sëñ Tuubaa am yëpp am na ko.
Waaw.
Am na jumaa, am na daara kaamil, am nay almeer.
Daaree kaamil ñaata yoon lañ fay wàcce kaamil par bés?
Waaw, bis jot daal lu mu dee lu mu gàtt gàtt danañ fi jàng benn kaamil.
Waaw. Waaw góor.
Gàtt gàtt danañ fi jàng benn kaamil.
Aha. Léegi daara yi ngeen doon wax ne jot ngeen koo taxawal, daara yooyu biñ ko taxawalee léegi xanaa lum gàtt gàtt war naa mat ay 4 at de wala?
Loolu bi kuréel gi taxawee ba tey ci lañ ko tàmbale.
Léegi daara jooju boo ñu doon baaxee tuuti ci ay résultats wam, comme ñu fa mokkale wala yu mel noonu.
Bu dee daara ji njaareem bi,
Waaw.
daara ji njaareem bi bi mu taxawee yàggul, waaye daara ji Kaolack ji am na ñett, mën naa citer ñett ñoo xam ne jëwriñ jë sëñ ba sëñ daara bi jàngal na ko ñett ñu bañ mokkal Alxuraan.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Te loolu moo nekkoon suñu premier objectif. Tey daara ji tey mën naa ne objectif am atteindre na ko, ndax fexe na ba jël doomi lawbe ci boppam jàngal ko ba mokkal Alxuraan. Loolu rek ndam la.
Loolu rek am na solo, ndax comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon, wa haysuma yubasmalu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Sëriñ Tuubaa baasin miim dong la waxoon ne buñ ko dalalee xale bi, moom xale bi jàng ak ñaari waajuram ak sëriñ daara bi koy jàngal, ñoom ñëpp Yàlla far na seen kër ca safara, tabaxal leen kërug aljanna. Kon ndokk bi ngeen taxawalee daara joo xam ne lu mu gàtt gàtt am na ñu ciy mokkale Alxuraan, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla gën leen a dëgëral ba ngeen gën a réaliser yeneen projet yu gën a am doole. Léegi fi ñuy tàggoo rek mooy ana ban message ngay lancé ci ñi nga bokkal kuréel gu tedd gi di Xidmatul Xadim, ci ñu gën a yokk Pastef bi, gën a liggéeyal Serigne Touba ci ëttu kii di Serigne Modou Gallo Sow.
Waaw, loolu li ma ciy wax rek mooy soññ bi, dama koy soññ sama bopp, di ko tàmbalee sama bopp.
Mhm. Mhm.
Ñu xam ne jamono bi jamonoy ndaw ñi la, ndax Sëñ Saal dana woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ñi, donte yeeyoo ma ko sama barkeeloo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sëñ Saal nag def nañu nu mu ñu def, maanaam dimbali nañu ba bañ bëgg Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal.
Mhm. Mhm.
Ñu koy liggéeyal ci keppaaru Sëñ Mor Sow, nga xam ne askan lawbe ku Sëñ Mor Sow nekkul sa maam ci sa wàllu ndey, nekk na ko sa wàllu baay. Sëñ Mor Sow sunu maam la ñun ñëpp. Kon nag ñu jël bokk yëpp teg ne di dund ak taalibe, nañ gën a góorgóorlu, gën a jàppaat liggéey bi, te xam ne ñun liñ nekk loolay dëgg. Bu dul dëgg du yàgg, bu doonu dëgg kon du weesu fii. 10 at néew na lool, waaye ku deful dara doo yegg si fii nga yegg si. Ndax ba ñuy màggal ci photo ba ma la wonoon, ba ñuy màggal 2013 ci kër gi, wéetu nañ fa lool, tumuraanke woon nañ fa lool. Tey nag sant nañ Yàlla bu baax, waaye nañ gën a góorgóorlu te xam ne lii ak soññ la. Dañ xam ne mbooloo mi amul solo. Sëñ Abdoulaye doon na wax ne ñetti nit ñu déggal ñoo ma gënal 100 nit ñu déggalu ma. Te buñ gën a jàppoo, gën a doon benn, gën a bëgg liggéey Sëñ Tuubaa di ko xeeñ, ba li nga xam ne loolu lañ bëggee liggéey bi Moom mbokk Kokki nañ xam ne Xidmatul Xaadim benn yitte rek la am, mooy fexe ba leeral liggéeyu Sëñ Mor Sow bi, fexe ba law bu ci nekk xam say farata, xam ne la tax a ñëw ci àdduna bi ak li la fi ba. Loolu rek mooy suñu yitte. Ci loolu la ñuy xëy, ci loolu la ñuy gont, di tàllal ñëpp loxo, ndaw ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, te xam ne Sëñ Tuubaa dafa yaatal liggéey, Yàlla bi yaatu, ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, nañ ànd dox, loolu moo ëpp solo. Law bi askan bi yaatu na, kuréel fii kuréel fii amul solo, nañ ñëw ñu ànd liggéey Sëñ Tuubaa te jëm Yàlla rek tax. Loolu mooy message boobu laay envoyé sama mbokk yi, sama mbokk lawbe yi, ñu gën a jàpp ci liggéey bi te xam ne ñun moom loolu rek moo ñu tax a jóg, waaw.